وجب له لنا من خدم بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من خدم بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من خدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بنفس وجب لو إلى كلية خاد عجب. الحمد لله تعالى وحده كما.
Ñu ngi nii toog ak directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni, monsieur Guèye Diouf. D'abord ñu ngi lay nuyu di wax nga nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi leen di sant ci dikk gi ngeen fi dikk, di nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan. Ñun ñu ngi tudd Amadou Guèye Diouf, nekk directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni ci Touba.
Bu ñu waxee hôpital Matlaboul Fawzeyni, mën nañ ni moom mooy benn hôpital bi gën a mag fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Presque di couvrir sax génn na couverture bi, génn na sax région bi nga xam ne fi la ñu nekk, muy région bu Njaareem. Hôpital bi bëri lool ay charge yoo xam ne dafa tegu ci kawam. Loolu naka ngeen koy dundee?
Waaw, loolu de lu am la. Hôpital bi, Yàlla dogal na, mooy hôpital bi nga xam ni niveau national la, EPS de niveau 3. Moom rek moo nekk EPS de niveau 3 boo génnee Dakar ci Sénégal. Donc c'est le seul hôpital de niveau 3 hors de Dakar. Nga xam ne kon dafay mën dékku bépp tawat. Loolu mooy maanaam mandargay EPS niveau 3. Nekk gii mu nekk Touba nag dafay gën a tax maanaam charge bi am solo, ndax dëkk bi mel na ni mooy deuxième ville du Sénégal ci wàllu démographie. Li mu doomu aadama yi fi yeewoo toll na noo xam ne demande bi ñiy soxlawoo bérébu fajukaay bu mel nii dafa am solo. Kon loolu mooy liñ ci mën a wax ci wàllu charge bi par rapport ak demande bi ñi soxlawoo bërëbu fajukaay am na solo lool.
Tey reportage bi ñu doon def, li ko tax a jóg bokk na ci lu jëm ci wàllum insuffisance rénale ak centre bi nga xam ne moom moo nekk fii nii ci biir hôpital bi. Jafe-jafe yu bari yi nga xam ne ni moom lay jànkonteel, liste d'attente bi yoo xamante ne ni bëri na lool, ay cas sociaux yoo xam ne bëri na ci biir ñi nga xam ne dañuy def dialyse ak yu mel noonu. Yow en tant que directeur, yan leeral nga ñu mën a jox ci centre dialyse bi?
Waaw, centre de dialyse bi, liñ ci mën a wax mooy mi ngi tàmbali 22 décembre 2013. Fekk lu jiitu loolu amuloon benn centre de dialyse ci région de Diourbel. Di fàttali rek ni centre de dialyse yi initiative bu État du Sénégal la. Ministère de la Santé moo développé politique boobu ndax demande bu amoon ñi aajowoo woon dialyse. Dialyse nag, buñ koy wax, xam naa techniciens yi waxtaan nañ ci ba noppi. Ñi nga xam ni seen rein dafa am jafe-jafe pour def liggéeyam, ñu di leen di dimbale ay machines yoo xam ni dañu koy def seen place. Te rein moom liggéeyam mooy segg deret ji, te bu loolu amul, nit ki maanaam tooke yi nga xam ne fonctionnement organisme moo koy génne, tooke yooyu bu desee ci biir yaramam mën na ko jural musiba. Kon loolu mooy solom. Nga xam ne kon bu amuloon centre de dialyse fii ci Touba, ñu bari ñu ko aajowoo dañuy xal dem Dakar. Dakar kon daanaka buuxante moo fay am. Nga xam ni am na ci yoo xam ne ci public bi la nekk, waaye yi ci ëpp ci privé bi la nekk, te njëg gi daanaka xaw a takku lool. Waaye fii peut-être li ñu ciy wax rek mooy limu poste yi ñu amagum matewul ñi ko aajowoo. Nga xam ni kon am na ñoo xam ni tey jii Soxla nañu ko waaye mënaguñ cee jot. Waaye nag loolu ñun ñu ngi ci jéem a dox ay jéego, di ci waxtaan ak ministère bi. Am na sax ren ji hôpital bi projet bu mu am ngir yokk capacité bi, ndax foofu béréb bi bu ngeen ko gisee am na rez-de-chaussée rek la. Am nañu tey ci suñu budget 2015 projet pour yokk benn niveau, nga xam ne niveau boobu yëpp loolu kese moo fay nekk. Loolu bu amee, buñ ko àggalee incha allah, dana mën a tax ñu bare ñu nekk ci liste d'attente bi danañ ci mën a dugg. Waaw, loolu mën nañ ko ci wax.
Ndax mën nañoo xam niveau boobu ngay wax ñaata machine lañ fa mën a am ba xam?
Waaw, Waaw, suñu ambition, ndax booy xool espace bi nga xam ne moo am poste yi ni mu toll ak superficie bâtiment bi, bu ñu bëggee def ci kaw yëpp dialyse, mën nañu suñu ambition ñun mooy ñu àgg minimum 30 postes. Gën gaa néew. Bon, mën na ko weesu, mais ça techniciens yi ñoo koy toppatoo. Mais dañu gis ne bu ñu amee gën gaa néew 30 postes, dinañ mën a résorber demande bi teew tey. Waaw, bi teew ci fi ñu toll. Bon, waxuñ nag luy ñëw ëllëg, mais xam nañ ne maladie la boo xam ne léegi dafa law ci askan wi. Te sabab yi xam naa ñoom ñoo ci gën a mën a wax. Waaye li koy sabab maanaam lu bari dafa daje Touba.
Te loolu mën nañ ko séentu ci 2015 bi que ni mën nañu.
Projet boobu, projet yi c'est budgétisé ci 2015 bi incha allah.
Kon xel mën na cee dalal.
Bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu dérouler ko, ndax xam ngeen ne une question de marché public. Bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu dérouler ko, loolu lañ bëgg. Donc dina mën a nekk. Am nañ ci yaakaar loolu.
Loolu je crois que c'est ci au niveau de l'État la. Fii nii Touba xam nañ ni hôpital bi niñ mu sosowee, taalibe yi ñoom ñoo dajale seen doole tabax ko fi. Naam, su fekkee loxo état bi dugg na ci, est-ce que tamit yéen a ngi sollicité yeneen ndimbal comme niñ tabaxee hôpital bi ci yeneen taalibe yi, pour que ñu mën a def ndimbal ci biir kii bi, dialyse bi ak centre beeg yu mel noonu?
Waaw, loolu ñu ngi ciy dox, ndax boo seetloo weer wi passé amoon na journée mondiale du rein. Bi mu accès am na ay xew-xew yu ñu ci organisé, bokk na ci journée porte ouverte nga xam ne kilifa yu bari invité nañ leen ci ngir ñu ñëw gisal seen bopp. Loolu nag liñ ci jublu woon mooy ñu sensibiliser leen ci importance bi unité de dialyse am. Ndax état am na lu ko war, waaye li ko war yaatu na yaatuwaay boo xam ni mënta matale fépp li nit ñi soxla. Kon communauté yi itam, te loolu Touba yàgg ci joxe exemple, communauté yi itam mën ci dox ay jéego jëm ci dimbale structure yi nga xam ni nit ñee koy jëfandikoo. Moo taxoon ñun ñu woo kilifa yooyu ñu dugg ba ci biir keroog, xam naa yéen sax nekkoon ngeen fi. Ñu dugg ba ci biir unité de dialyse bi, gis malade yi dialysé, waxtaan ak ñoom, ñi ko yoree, donc docteur Rahaba ak équipe am, leeral leen ni muy demee yëpp. Te loolu gis nañ ci déjà bañ fa jógee ñoom ay engagement yu ñu jël. Ndax gannaaw loolu waxtaan wañ defa, wax nañ ñoom seen engagement ngir jàppale, accompagner unité de dialyse bi, te am nañ yaakaar loolu dina am lu mu jur. Waaw, mënuñ ci dogu, waaye xam nañ waa Touba ni ñuy doxee, te engagement yooyu buñ ko jëlee dana am leen lu mu mën a jur. Te loolu lu fi guléet, ndax hôpital bi cosaanam foofu la soqi ko.
Ñu gis ci ñiy def dialyse yëpp ñu ci bëri ay cas sociaux lañ. Waa service social wax nañu ko ni 2013 def nañ plus de 80 millions ci ay cas sociaux yoo xam ne ni jaar na fi ci hôpital bi, te loolu ci biir nafa hôpital bi la jógee. Est-ce que loolu mënul andi sooxe ci doxinu hôpital bi, ay plus de 80 millions nga bëgg di ko génne ci lu jëm ci yu mel noonu?
Waaw, dañuy sant Yàlla ndax malgré 80 millions yooyu nga xam ne lu waroon dugg ci gafaka hôpital bi la te jëm dem ci néew doole yi, malgré loolu hôpital bi def na résultat bu gën résultat bi mu defoon at mi ko jiitu. Loolu li muy firnde rek mooy dafa am loo xam ne dafa aju ci liggéey bi, maanaam nit ñi di liggéey jaarale yëf yi ci yoon, ni malade yi ñëw usager hôpital bi la ñuy joxe ñi ko mën Dugg fa mu war a dugg. Bu ko defee, résultat bi dana gën. Waaye terewul itam ñu mën di dimbale nit ñi. Loolu vocation service public hospitalier, loolu ci la bokk. Évidemment, li nga xam ni moo doon gën itam mooy ñi néew doole ñu nangu organiser wu, ndax léegi booy xool mutualité, état Sénégal daf ko jël en charge di ko développer. Am na jéego yu bëri yoo xam ne ministère de la santé def na ko. Am na dans presque toutes les régions union régionale des mutuelles de santé, nga xam ni day déployer benn politique boo xam ni fu localité am au moins dina am benn mutuelle bu mag. Waaye Touba moom xaaruloon loolu, ndax naka jekk fii amoon na ay mutuelle, am na mutuelle Matlaboul Fawzeyni, am na mutuelle Wilaya, am na yeneen. Waaye loolu dafa war a gën a yaatu, nga xam ne képp koo xam ne bés dana ñëw nga aajowoo bërëbu fajukaay, boo tàmbalee bokk ci mutuelle, gàdduwaale sa njaboot, bés bu la loolu gaaree doo am benn jafe-jafe. Mais nit ñi ñu ci bari dañ cay yeewoogul. Waaye am nañ yaakaar nii ñoom ñuy liggéeyee, ministère de la santé ak union régionale des mutuelles de santé bu Diourbel bi sëñ Demba Mame Ndiaye jiite, nii ñuy jéego yi ñu def bu continuer, balaa yàgg loolu problème boobu dana am solution, ndax bu ñëpp bokkee ci mutuelle rek, li ñuy wax tiers payant, dina am koo xam ne mooy fayal nit ki ndax cotisation ya muy def, nga xam ne bu wax jam waxtu jotee pour mu fay prestation de santé, du ko jafe, ndax lam cay fay lu néew lay doon, parce que dafay am couverture ci geneen wàll gi.
Parfois dañuy faral di dégg ne état bu Sénégal ni mu war a dugalee loxoom ci biir hôpital Matlaboul Fawzeyni dafa xaw a des bu baax a baax. Ndax yow loolu mën nga ñu cee andil ay éclaircissement?
Waaw, évidemment, ñun ci suñu position li ñu mën a wax mooy hôpital Matlaboul Fawzeyni, historiquement booy xool taarixam, initiative bi ci communauté bi la jógee. Taalibe yi ñoo xool gis ne ñoom am nañ ay jafe-jafe di dem faju ji Njaareem, di dem faju ji Thiès, di dem faju ji Dakar. Ñu ne kon jaadu na ñu am hôpital. Bañ ko waxee sëñ Saliou, yàlla na sama borom dolli ay leeram, mu rafetlu ko, jox leen ci ndigal, muy dox ba àgg fii. 2005 la ñu inauguré hôpital bi, le 25 mars. Bi ñu ko inauguré léegi itam, état bi génnewu ci loxoom. Chaque année am na subvention boo xam ni subvention de fonctionnement la, état moo koy jox hôpital bi. Évidemment, boo hôpital boo mën a jël ci Sénégal tey.
Ndax mën nañ xam subvention bi ñaata la?
Waaw, dinaa ci ñëw. Boo ko waxee hôpital boo mën a jël, boo ko nee sa subvention ndax doy na, mën la doyul. Kooku ñun ak principal ñoo ci yem. Hôpital boo ci laaj ndax sa subvention buñ la ko yokkaloon nga jël, mu ne la waaw, buñ ma ko yokkaloon ma jël. Lu tax loolu? Parce que simplement charge yi nga xam ne moom la hôpital di gàddu ngir fonctionnement am, ñoom ñoo diis. Bon, bu dee suñu réew yi nga xam ni daanaka réew yu néew doole lañu, boo leen di méngale ak réewu tubaab yi nga xam ne ñoom seen kattan may na leen ko, da ngay gis wuute bi. Kon amul benn hôpital Sénégal boo xam ne sa subvention doy na. Kon ñun itam suñ subvention buñ ñu ko yokkaloon ñu jël. Loolu lañ ci mën a wax.
Comme xam naa nangoo wax subvention bi ñaata la tolloog yu mel noonu, jot nañoo xam dégg ni personnel bi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci hôpital bi, plus de 400 personnes, 300 yi hôpital bi ñoom ñoo leen jël en charge. Est-ce que loolu noonu la demee?
Waaw, loolu am na. Fi mu toll nii ñu ngi ci 73 % du personnel boo xam ne hôpital bi moo leen gàddul boppam. Maanaam tey jii boo jëlee 100 yu ñu nekk, 73 hôpital bi moo leen gàddul boppam. Mu nekk ratio bu diis, ndax li muy jur mooy masse salariale, maanaam li nga xam ne moom la hôpital war a fay travailleurs yi, liggéeykat yi, dafa moom mooy am solo. Te loolu bu amee te ressources yi néew, te loolu mënoo ko ñàkk a fay, lay des ngir doxloo entité bi, loolu dafay xaw a xat te arbitrage lay jur. Da ngay dugal fii, beneen wàll gi xaar, ainsi de suite, noonu ngay.
Est-ce que loolu parfois, directeur, mooy andi ñu ne fii population bi Touba koo wax Matlaboul Fawzeyni day daw ni wuuf ñooñu dañoo cher, ba daanaka presque Objectif bi nga xam ne moom la ci murit yi jublu woon dëgg-dëggal kën ku feebar mën a faju fii, xaw nañ ko raté tuuti, parce que fii dañ naan ñi am dara rek ñoom ñoo fi mën a ñëw faju fekk yu mel noonu. Est-ce que du charge yooyu hôpital bi yanu moo xaw a diis ci moom ba yenn ni mu war a oyofale yenn ticket yeeg yenn service yi mu xaw a sooxee?
Booy xool nii ci xool bu njëkk, da nga naan am na lu leen lëkkale, waaye jotewul dara. Lu tax man la jotewul dara mooy njëgu prestation yi, mooy tarif yi hôpital di pratiquer, parce que fii du hôpital privé, hôpital public. Ndax sëriñ bi ba ko taalibe yi jébbalee caabi yi, daf ko jëlaat jox ko état. État donc mooy gérer hôpital bi. Te tarif yi ñuy pratiquer fii mu ngi tënku ci arrêté interministériel boo xam ni moom moo encadré tarif yi, te arrêté boobu moom moo tënk hôpitaux yi ci Sénégal yëpp en fonction du niveau. Te booy examiner ñun suñu grille tarifaire, maanaam njëg yi nga xam ne moom la ñuy appliquer, bu dee ci consultation, bu dee généraliste comme spécialiste, bu dee ci laboratoire, bu dee ci radiologie, bu dee ci yeneen yëpp yu ñuy def, booy xool suñu tarification, boo jëloon tey jii kayit gi def tarification hôpital Matlaboul Fawzeyni, jël bu Dantec, jël bu Principal, jël bu CTO, ndax ñooñu la méngool, di nga gis ne suñu bos moo ci gën a néew. Te lii mooy wax lu vérifiable. Njëgu consultation, ñiy dem Principal xam na ñaata lay jar, ñi dem Dantec xam na ñaata la fa consultation di jar, ñi dem CTO xam na ñaata, ainsi de suite. Prestation par prestation, boo ko jëlee def comparaison bi, bon, yéen journaliste ngeen, moi je vous exhorte à faire ce travail, peut-être dina gën a aider.
Am na buñ ci jot a benn scanopulvimétrie bu ñu defoon fii déjà, biñ demee fu mel ne Dakar wala yooyu, ñoom prix bi sax daf leen xaw a yéem ba xam kii. Mais est-ce que du kon fii localité bi ñu nekk nit yi ñoo xaw a néew doole ba xam?
Moom laa bëgg a, foofu laa bëgg a ñëw. Nga loolu dama la bëggoon wan ne njëg yi ñuy pratiquer jotewul dara ak maanaam li ñu supporter en termes de charge de personnel, jotewul dara, parce que c'est des prix administrés, c'est des tarifs administrés. Waaye zone d'implantation hôpital bi, c'est Touba, c'est une grande ville, mais qui a un profil différent. Profilu Touba ak profilu Dakar wuute na, parce que Touba, ñi ëpp ci ñi fi ñi ko dëkkee, mën naa ne seen loxo jotul seen gannaaw. Te njëg yi ñuy pratiquer, donte le méngoo na ak arrêté interministériel bi, ni ko waa Dakar di attane, peut-être waa Touba duñ ko jekkoo noonu. Kon ñi ëpp ci waa Touba lay bëgg a wax. Loolu moo gën a tax te disparité yooyu, maanaam wuute yooyu am ci dëkk yi, du diggante Dakar ak Touba rek. Waaye boo demee Kaolack, loolu di nga ko fa gis. Boo demee Njaareem gi, di nga ko fa gis. Boo demee yeneen réew yi nga xam ne dañu sori Dakar, di nga ko fa gis. Parce que looy gën a jege zone rurale bi, bon, pauvreté bi di gën a feeñ. Kon alternative bi, li nga xam ne moo ko mën a saafara, mooy nit ñi organiser wu, ñuy wax organisation de la solidarité dans les mutuelles de santé. Tey jii mooy politique bi nga xam ne moom la ministère de la Santé di préconiser, mu ngi ci def ay jéego. Amoon na ñu fekkoon gaa ñu di ko def, te loolu tey jii boo demoon tey jii mutuelle bu mel ni mutuelle Matlaboul Fawzeyni, sëñ Moussa Dieng moo ko yore. Mutuelle boobu li muy liggéey yéeme na, te mutuelle boobu dafa nekk en convention ak suñu hôpital bi. Nga xam ni dañuy woyofal njëg yi, parce que simplement mutuelle bi mooy gàddu li ci des. Mutuelle Soxna Mame Bousso Mbacké Wilaya, même chose, convention ak l'hôpital ak ñeneen ak ñeneen. Loolu kon tey jii bu ñu newoon par exemple gox bu ne ci Touba am na mutuelle am, kon ña ko dëkkee te bokk ca mutuelle ba dootuñ jàmbat loolu. Te la ñuy cotiser ngir bokk ca weer ba weer, lu ñuy àttan lay doon, ndax nit ñaa ngi fiy jël seen alal di ko dugal ci xew-xew yi ñu xam, te da ca def loo xam ne tey jii bu ñu ko defoon ci seen wér-gu-yaram, mën na am dina gën a jàppandi ci ñoom. Te gox yooyu bu mu ci mënti doon, bu amee mutuelle, ensuite mutuelle yooyu lëkkaloo def fédération. Keroog ñu ngi koy wax ci débat d'orientation budget commune de Touba, am fédération des mutuelles de la ville de Touba, kon dana gën a am puissance financière. Nga xam ni kon problème mu prise en charge Couverture de santé bi dafay am solution durable ci dëkk bi.
Sànq ñu ngi koy wax ci biir waxtaan bi, est-ce que tamit dëkk bu mel ne Touba warul am ay yu mel ne Matlaboul Fawzeyni, comme ni ay hôpital niveau 3 yoo xam ne peut-être mën na fee nekk ñett wala ñeent? Pourquoi benn bi rek? Est-ce que yéen tamit du ngeen ci jéem a jox ay jéego, xaw a jege xalif beeg yu mel noonu, ba yu bëree bëri mu gën a yaatu?
Waaw, loolu de, xam nga ku nekk ak niveau bi nga toll. Xam nga ñun fonctionnaire la ñu donc rôle fonctionnaire la ñuy jouer. Lii ñu dénk, ñu jéem ko doxal kéem nu mu gën a rafete. Ama li ci gannaaw nag ci wàllu besoin, soxla yi nga xam ne moo am ci structure de santé, am na ñu koy toppatoo fii mu toll nii. Ndax Touba, booy xool démographie bi, li mu doomu adama yi fi yeewoo, am na lu mu laaj. Bon, ñun xam nañ ne état mu ngi xalaat deuxième grand hôpital. Loolu am xibaar bi yegg si na ci ñun. Te loolu ñu ngi koy rafetlu te di ñaan suñu borom mu gaawal ko. Ndax soxla bi nekk na fi. Ndax dafa am ay normes te loolu ñi koy saytu ñoom ñoo ñu ko gën a xam. Limu doomu aadama bu tolloo fenn fi, aajo na structure bu méngoog lim boobu, ainsi de suite. Donc bu dee hôpital niveau moyen, peut-être Touba soxla na ci ñaar ba ñett. Loolu lu ñu xam la te xam nañ ne am na projet en cours boo xam ni am na sax yuñ jéego yuñ ci jot a dox. Bon, peut-être loolu ñi ko féetewoo ñoom danañ ci communiquer, mais loolu moom lu ama am la. Besoin bi mu ngi fi, ndax population Touba dafay yokk yokk bu gaaw. Donc dans le cadre de la planification, il y a des choses qui sont am na lu ñuy nar.
Léegi directeur, bëggoon naa xam ndax xam naa ne yow doo nangu ko ni doxinu hôpital bi sooxee na wala yu mel noonu, waaye ñun mën nañ ko tuddee lu sooxee parce que ñu bëri ci population bi amuñu accès ci hôpital bi. Bu ñu feebaree, dañuy préférer dem feneen que ñu ñëw fii, parce que psychologiquement dañuy xalaat ne fii du hôpital néew bi doole, ñu am xaalis rek ñoom ñoo fi mën a fajoo. Léegi bët boobu, yéen naka ngeen di fexee ba dindi lu mel noonu, ba gën a ñemeloo population bi hôpital bi, ak jafe-jafe yooyu lan moo ko mën a saafara au niveau de l'État ak ci xalif bi tamit?
Sànq ba léegi yaa ngi tudd xalif.
Waaw, parce que hôpital mënuñu ko wax te waxuñu, parce que li ko comme ni nga ko waxee sànq, taarix bi moom moo tax cosaan bi. Parce que comme état def ko fi, taalibe ñoom ñoo ko defal seen bopp. Lu bëri bëri ñoo ko fi kii, il faut tamit ñuy delluwaat ci kii
Waaw, danaa ci ñëw léegi ndax tudd nga ko. Waaye accessibilité boobu nga tudd, moom la ñuy wax accessibilité financière, ndax ñaari façon la. Accessibilité géographique, maanaam barab bu fajukaay bi bañ laa sori lool ba nga mën ci jotee te doo sonn, moyen de transport am pour nga àgg ca te doo am benn jafe-jafe. Loolu mel na ni Touba réglé na ko, parce que dans la commune, mobilité urbaine bi tane na depuis vraiment, gis nañ bus yi bari fii et cetera.
Am na benn ligne bu ñu leen.
Voilà, am na ligne boo xam ne day ñëw ba ci buntu hôpital bi. Kon léegi accessibilité géographique bi posé tout le problème. Maintenant mu am problème mu accessibilité financière, te loolu ça se pose un peu pour les grandes structures. Fàttali naa sànq ne hôpital de niveau 3 dafa am lu ko tënk ci wàllu tarification. Arrêté interministériel bi encadré tarif yi moo ko tënk. Te ñun suñu tarif, booy koy méngalee ak tarif yi nga xam ni hôpitaux yu tolloo martaba la yi nekk Dakar, suñu bos moo ci gën a néew. Évidemment, implantation bi fii à Touba, fekk fii population boo xam ne ñi ëpp ci ñoom, bon, c'est immigration li ñuy wax exode rural la, dañu jógee seen dëkk yi ñëw fi, te c'est des petits métiers le plus souvent, donc amuñu kattan. Waaye wax naa itam ne solution bi, y en a pas 100, amul 100 solution. Solution bi mooy organiser la solidarité. Nit ñi nga xam ne ñooy dund loolu, il faut que ñu déglu li leen boroom xam-xam yi ci wàllu woowu di wax. Li fekk defuñu ko, du ñu am, du ñu avancer, parce que tey jii tawat buy dikk du la tàggu. Kon jaadu na nit ki xam ni dund ak tawat ñoo ànd. Amul kenn koo xam day dund ba faatu te du tawat amul. Kon bu tawat, bu ñu ni xamee ni tawat am na, kon ñu war a fàggu loo xam ni bu tawat accès ñu mun ko dékku ci wàllu koppar yoo xam ni dañ koy def fi bërëb fu ñuy tuddee mutuelle, nga xam ni Ñëpp dañuy cotiser, mu mel ni nit ñi dañuy def ay tontine.
Mais malheureusement nag fii nag souvent yaa ngi wax sànq exode rural beeg yu mel noonu, nit yi duñu am culture loolu.
Waaw, mooy liggéey bi nit ñi di def ci wàllu sensibilisation. Am na ñu ko féetewoo, waa Union régionale des mutuelles, ministère de la santé, ñu ngi ciy dox ci wàllu woowu ay jéego yu am solo. Nga xam ni tey jii Touba quand même bokk na ci dëkk yi nga xam ne mutualité bi au Sénégal laa wax de, mutualité bi bokk na ci dëkk yi gën a développé ci mutualité. Kon loolu dafa war a gën a renforcer wu jëm kanam. Loolu mooy moom la ñu gis ñun ni mooy solution, parce que bu loolu amul, tey jii amul kenn koo xam ne ngay fonctionnaire, ngay commerçant wala ngay beneen métier, paysan, boo xam ni mën nga dékku les frais de santé. Amul. Parce que frais de santé yi, imaginons une hospitalisation qui boo xam ni 10 fan rek lay durer, la mu lay coûter mën na maanaam déstabiliser ménage, ndax li nga jotoon am ci ay économie daanaka da nga ko ciy dugal, te su boobaa da ngay recommencer waat à zéro. Bu fekkee nag weesu na foofu, mën na gën a jafe. Loolu moo waral nit ñi war a yeewu ci loolu, organiser wu, ndax li wolof di léeb naan mbooloo mooy doole. Loolu rek la. Bu ku ne defee as tuut ñu dajale ko, la muy joxe mën na, ndax nit ñi du ñu tawatandoo. Ku tawat ñu jàppale la, bu cotisation yi saxee dana jur dara. Loolu kese la, amul beneen solution. Te loolu waa Touba kenn waru leen ci jiitu, ndax loolu daanaka cosaan la fi. Ndax boo demee ci daayira yi, nit ñi ajjuma ju jot wala guddi ajjuma bu jot, bu ñu demee daayira danañ fa joxe dara. Noonu rek la. Bu ñu ko defee ci mutuelle yi, bu fekkee ni waxuma la sax cotisation hebdomadaire, mais cotisation mensuelle, weer wu jot nga joxe dara, su boobaa yow da nga mën a am sa couverture bopp, yow miy cotiser, yóbbaale sa njabootu bopp. Te loolu wax dëgg yàlla c'est à la portée de tout le monde. Kii dawal charrette, kii jaay marché, kii liggéey maçon, kii ñooñu ñëpp ku ci ne mën nga ci gis sa bopp. Il faut que nit ñi nag nangu def effort boobu. Waaw, ngir ñoom itam ñu mën a participer ci aar seen bopp. Waaw, loolu mooy solution.
Man am naa benn idée bu nekk ci sama bopp tamit, comme niñ dajaloowee ba tabax lu mel ne hôpital bi ak yu mel noonu. Tey par exemple hôpital bi bu fekkoon mën nañ ne chaque année xalif bi yëkkati 1 milliard def ko ci biir hôpital bi, kon xam naa dina gën a baax. Peut-être bu ñu doon nekkee ci mutuelle tamit dina baax, mais su fekkoon chaque année ñu ne yoonu murit kat yëkkati na 1 milliard dugal ko ci hôpital bi, kon yaakaar naa yu bëri bëri dina comme ni ñuy tabaxee jumaa yi, jàkka yi, di defar yeneen yeeg yeneen.
Waaw, xam nga ku ci nekk ak niveau ba nga toll, moom laa waxoon sànq, moom laay baamuwaat. Ñun fi ñu toll, suñu wax day jëm ci naka la ñuy saytoo hôpital bi, naka la ñuy fexe ba nit ñi koy aajowoo jot ci, naka la ñuy fexe ba paj mi ñu fiy def mu mucc ayib. Ñun loolu mooy suñu mission, ci la ñuy tënku. Amma xalaat pour
nu muy wàññeekoo ci nit yeeg yooyu.
Nu ñuy yokkee nombre d'hôpitaux yi. Buñ ñu ci laajee suñu xalaat ci ñi ko war a laaj, ñun dañ leen ci wax seen suñu xalaat. Kan moo ko war a tabax itam, kooku peut-être ñun li ñu mën a wax, comme waxoon naa sànq ni ñun ay fonctionnaires lañu. État du Sénégal moom moo garantir dans la Constitution le droit à la santé. Tey jii wér-gu-yaramu sénégalais bu mu ci mënti doon ak fu mu mën a nekk, wér-gu-yaramam état la war. Mu toppatoo ko ba jumtukaay yi war a daje ngir nit ñi wér, jumtukaay yooyu daje. Te loolu état bi mu ngi ciy def, mu ngi bay waaram ci wàllu woowu. Maintenant communauté yi, quelle qu'elle soit, itam mën nañ ci tàbbal seen loxo, te loolu Touba joxe na ci exemple. Loolu joxeñ la boo xam ne c'est le seul hôpital au monde laa wax de, ah, ci li ñu xam, bu de boo xam ni histoire am nii la demee. Loolu nag bu xasee am, wax dëgg yàlla ñoom ñi ko def seen jaan wàcc na. Man ci sama gis-gis.
Léegi gis nañu état bi def ay campagne CMU bi, couverture maladie universelle beeg yu mel noonu. Léegi yéen fu ngeen ci toll ci hôpital bi, ndax fii de 0 à 5 ans?
Waaw, CMU bi moom c'est quelque chose qui est politique nationale la. Kon ñun système, ñun dañu bokk ci système public hospitalier, donc hôpital public lañu, kon dañuy appliquer Li nga xam ne mooy politique nationale bi. Tey jii, dans le cadre de la prise en charge de la gratuité des soins pour les enfants de 0 à 5 ans, dafa am une répartition selon le niveau. Tey jii boo demee ci poste de santé yi ak centre de santé yi, am na yi ñu jël urgence yi, hospitalisation une semaine ak médicaments yi. Pour les hôpitaux que nous sommes, c'est les urgences qui sont prises en charge. Les urgences pour les enfants de 0 à 5 ans sont gratuites, sont gratuites.
Urgence yi seulement.
C'est la répartition qui est faite. Maintenant, bu ñu demee ba ca kanam, bu modification amee, telle que la modification va être structurée, ñun noonu la ñu koy appliquer. Tey jii boo demee ci poste de santé Touba yi, ci centre de santé Touba yi, mais c'est quelque chose de palpable, mën ngeen ko vérifier. Donc il y a une gratuité effective pour les enfants de 0 à 5 ans. Pour l'hôpital également, pour ce qui concerne les urgences qui sont référées, c'est une gratuité totale. Voilà.
Au niveau ci accouchement yi tamit, césarienne yi, gis nañu fi hôpital Matlaboul Fawzeyni liñ ciy def bëri na lool lool lool. C'est gratuit ou bien?
Mooy li ma waxoon léegi rek, c'est-à-dire gratuité des césariennes, c'est une politique nationale. En tant qu'hôpital public, dañ koy appliquer. Tey jii les césariennes sont gratuites. Il y a des kits qui ont été confectionnés pour faire face à ces interventions. Nga xam ne ñi ko aajowoo bu ñu accès. Bon, li ma ci peut-être def parenthèse ci wàllu woowu rek mooy position Touba dafay def ne ça vient de partout, ñëpp fépp la nit ñi jóge. Hôpitalu Louga dañ fay jóge di ñëw.
Ourossogui.
Ourossogui dañ fay jóge di ñëw. Ourossogui, c'est Ourossogui, toute la zone nord. Parce que simplement avec la route Linguère-Matam, maintenant c'est 3 heures de route. Évacuer Touba moo gën a gaaw ci ñoom évacuer Ndar. Kon loolu yëpp ñun dafay def ni Touba est devenu un pôle pour ce qui concerne la santé de la mère et de l'enfant. Te loolu war na tax itam ñu gën a insister ci appui institutionnel yi en termes de ressources humaines qualifiées, donc gynécologue itam.
Justement, ci gynécologue yi, ñaata ñoo fi nekk instant yi?
Pour le moment, nous avons deux gynécologues.
Parce que il paraît que docteur Seck bi fi nekkoon yóbbu nañu ko. Ñu ngi doon xaaraat yeneen.
Waaw, deux gynécologues la ñu amoon. Kenn ki dañ ko affecté jamono yële, mais ñu ngi séntu keneen ku ñu affecté, parce que comme jëlee nañ fi
Mais est-ce que directeur, loolu tamit du hôpital bu day ne Matlaboul Fawzeyni, ñaari gynécologue, est-ce que?
Waaw, néew na. Néew na ça.
Ak fii li ngeen di am ci ay cas accouchement yi.
Boo demee, bu ñu la waxee volume d'activité bi, da ngay yéemu. Donc mais ñi ko war a yëg, yëg nañ ko, am nañ yaakaar ne danañ ci indi saafara. Mais ñun xaaruñu loolu, parce que récemment la ñu recruter benn gynécologue bu jigéen, parce que demande la woon bu population bi, ñu am gynécologue boo xam ne jigéen.
Te fii soo soxlawee gynécologue bi, rendez-vous bi ngay jël ci bu fekkee du cas urgent, day sori.
Sori, parce que simplement nit ki bu wéetee ci liggéeyam te ñi ko soxla bari, mais fokk mu organiser ko, parce que moom itam du machine. Bu dul urgence, du mën a nekk suba ba ngoon di def que de la consultation, parce que malade yi muy opéré dañuy aajo ñu suivi, ñu di leen topp, ak malade yi nga xam ni dañuy accoucher am jafe-jafe nekk ci service bi. Donc moo tax ñun xaaruñu ñu remplacer kële, dañu recruter keneen koo xam ni hôpital bi moo ko gàddul boppam. Te kooku elle a commencé, jigéen la, c'est la première fois hôpital bi am gynécologue bu jigéen. Loolu
À part madame Niang, sage-femme bi fii
nii. Bon, madame Niane mooy maîtresse sage-femme bi. On a quand même assez de sage-femme, mais lim bi itam bu dolli ko woon ñu jël. Voilà.
Ok, xam naa ne beneen yoon incha Allah dinañ gën a ñëwaat ci yow.
Parce que Dialyse moo ñu taxoon jóg.
Moo ñu tax, waaw, ba dañoo profité waale pour amaale kii, mais pare guñ ci de. Incha Allah beneen yoon dang ñuy mayaat beneen, accordé ñu sa temps tuuti comme ça, parce que communication bi, man je trouve que ni xaw naa des ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, parce que dañoo xaw a fermé wu tuuti ci wàllu communication beeg yooyu. Loolu lan moo tax?
Waaw, fermé peut-être pas, parce que su fekkoon ni fermeture am na ci, peut-être jotaay bi dañ ko am, n'est-ce pas? Mais daf di communication à bon escient. Tout excès de communication nuit à la communication. Maanaam wax moom dafay am illa, am waxtu wuñ ko war a wax ak fañ ko war a waxee. Maintenant.
Léegi nag suñu jamono yi dafay bëri, bon, pluralité médiatique bi dafay def ni bon.
Ak tamit xam naa jafe-jafe yi muy romboon ci ginnaaw tamit tax na tamit.
Dal daf ciy baax. Ndax itam bu fekkee ni dafa am jamono boo xam ne bés du jot te dégguñu hôpital bi ci safaan, bu Yàlla defee tawféex ba loolu ñu weesu ko, day ajo ñu dal tuuti.
Zone de turbulence yi jàll.
Te liggéey. Waaw, loolu mooy solo si noppi gi te liggéey. Nga xam ni li ñuy jëf mooy wax à notre place. Waaw, te tey jii ku waxal Yàlla gis ne personnel baa ngi góorgóorlu. Wax dëgg Yàlla, tey jii boo demee pointage bi fi nekk, nga xam ne ñoom respect des horaires léegi dafa nekk culture ci hôpital bi. Ensuite ñu ngi jéem a améliorer du point de vue qualité. Bon, sous la férule du ministère de la Santé, am na ay modifications yu nekk en cours, bureau des usagers, accueil, orientation. Ñu
Accueil bi ci suuf, waaw, gis nañ fi ay kii.
Donc il y a des travaux en cours pour ça, te loolu yëpp bu amee.
Surtout accueil, parce que fii souvent tamit Sénégal dañuy wax ne problème hôpitaux yi mooy accueil bi, da ngay ñëw, doo gis ku la orienté, doo xam fooy dem.
C'est vrai. Loolu lu am la. Bon, évidemment ñi nekk ci biir, loolu gënalu leen. Seulement dafa am ay contraintes yoo xam ni bu ko nit ki xamul moo koy yóbbee mu am benn discours bi. Waaye ñi koy dund ñoom xam nañ li ko waral. Waaye du loo xam ne dañuy gis saafara si ci benn fan. Donc c'est un travail de longue haleine te ñu ngi ci, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Tey jii tëdd ci lalu hôpital jombul kenn, te ñaan nañ Yàlla bés bu suñu tuur jotee pour ñu war a tëdd ci lalu hôpital, Yàlla na yéex, Yàlla na suñu Borom kéwal. Waaye bu loolu amoon itam, ñun itam dañuy bëgg ku ñu accueillir correctement, bëgg ku ñu toppatoo. Kon ñun bi ñu wéree te nekk fi ñu ko war a defee, ñun dañ ci war a taxaw. Te loolu ñu ngi ci.
Waaw. Lan nga ñu mën a yokkal ci unité de dialyse bi nga xam ne moo nekk?
Dellu si ci dialyse bi.
Ñu tëj ko, ñu tëj kii bi, waaw.
Waaw, dialyse bi liñ ci mën a dolli mooy dañuy sant Yàlla ci sant ministère de la Santé ci bi mu ko implanté fii à Touba, ndax lu nit ñi soxla woon la. Sant itam expatriés originaires de Touba yi nga xam ne ci ñoom la centre bi démarré, ndax bi ñuy tàmbali décembre 2013, 22 décembre 2013, c'est le lendemain du Magal de Touba de 2013, ci lañ tàmbali unité de dialyse bi. Fekkoon ñu bari ñu màggal si woon, am ci ñoom ñenn ñu ko aajowoo, nga xam ni tey jii ci ñoom la démarré. Te loolu itam am lien bu xaw a doy waar diggante maanaam ñoom nañ tabaxee hôpital bi ak nañ tàmbalee unité bi. Te ba léegi ñuy continuer. Màggal gi weesu rek am nañ benn parenthèse boo xam ne defal nañ leen ko, parce que ñu bari léegi mën nañ màggal si parce que am na unité de dialyse. Parce que dañ koy aajowoo di ko def ca réew ma ñu nekk. Te ñàkk gi mu ñàkkoon fii taxoon na ñu bari mënatuñu woon ñëw dialyse, ndax buñ ñëwee la mu leen di coûter ci wàllu frais à Dakar, duñ ko doon attan. Kon di leen sant ñoom ci loolu ñu tàmbalee unité de dialyse bi ñoom itam, et puis di wax ne bu ci ñëpp jàppee rek, li ñu bëgg dinañ ko am, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal. Lan ngay yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, di leen sant xanaa yéen waa Al Azhar Touba Média, di rafetlu seen liggéey, ndax lii xew ci société bi, bu dee ay média ni yi mel ni yéen ñu ngi koy relayer, waxtaan yi nga xam ne nit ñi war nañ ko waxtaanee ngir gën a améliorer la ñuy def, day gën a yaatu. Te bu gënee yaatu rek, xel mi nga xam ne mooy tax amélioration yi jàppandi, xel mi kàttanam day gën a am solo. Kon di leen sant, di remercier itam, di encourager équipe bi nga xam ne ñoo yore unité de dialyse bi, docteur Dahaba ak équipe am, ndax taxawaay bi rafet na lool. Malade yi waxal nañ ko seen bopp. Waaye Sénégalais yëpp taxawaay boobu la ñu war a am. Bu ko defee suñu réew, bu fekkee ni ku nekk wàllu wa nga féetee la nga war a def yaa ngi ci te rafetal ko, kon réew mi foog naa ne balaa yàgg dana soppiku jëm ci lu gën.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Amadou Gueye Diouf.
Merci beaucoup.
بركة الذي الوجود والخدم.
قد وجب